Dal leen ak jàmm. Tribunal grande instance bu Dakar fa la L'Observateur xëy. Journal Futurs Médias bi la ko fa yóbbu moo di xool mbiri Sitor Ndour mi nu jiiñ viol ba tax mu nekk jamono ji ca kaso ba. Journal bi ne moom mi fi nekkoon directeur bu kuddu jàng bu ko doon liggéeyal te ay atam toll ci 16 moo ko jiiñ viol ba tax démb ñu ko doon déglu ca na mbir ma demee dëgg-dëgg. Sitor Ndour ci kanamu xale bi lépp li mu ko jiiñ jëm ci wàllu viol la weddi, waaye nag nangu na ni dafa bëggoon a lijjanti mbir mi ci loo xam ni yoon du ci am soxla. Yoon moo soxla Cheikh Oumar Diagne ba tax mu woolu ko. Journal Les Échos moo ko wax. Yéenekaay bi ne muy Cheikh Oumar Diagne di Abdou Karim Gueye Xurum Xàq, démb dikk di Division des investigations criminelles moo leen woolu gannaaw kàddu yu nu yëkkati ci faatuk imam Alioune Badara Ndao. Cheikh Oumar Diagne ci biir yéenekaay bi ne firndépp Yasser Arafat la doon joxe, di leader palestinien bi faatu woon ci ay jamono ci hôpital bu nekk ca France. Les Échos ne lu ci mën di am daal, muy Cheikh Oumar Diagne di Abdou Karim Gueye Xurum Xàq def nañ leen garde à vue ngir yëkkati kàddu yu nekkul dëgg. Lii dëgg kay moo di bureau Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma ci altine ji lañ koy taxawal. Le Témoin ne moo tax ba njiitu réew mi di président Macky Sall am ci xel ñaar, am xel ñaar ci taxawaayu député yu farek moom ci waxi troisième mandat ci penc ma, ba ci waa Parti socialiste yi tàmbalee fippu. Fippu itam am na ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal. Lii tax ba Le Vrai Journal xëy bind ci aw xëtam: ça passe ou ça casse. Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne Yewwi ak Wàllu coow am na ci seen biir ci kan moo nar a nekk seen mbër ci ki nar a jiite pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale. Lii Quotidien ne Barthélémy Dias moom génne na ci xelam, ndax journal bi nee na maire bu Dakar dafa jàpp ne ay naataangoom yu ko jege lool ñoo ko trahir. Doudou Wade ci biir journal bi ne waa ko jégi bu ñu booloo defub dànk mën nañoo dégg daali ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko ci Les Échos ne masul wax ne Lamine Thiam lay jàppale. Sonko yokku ca ne li leer sax moo di ne seen mbër ci ki nar a jiite Assemblée nationale ci Yewwi Askan Wi lay génnee, lu ko mooy dàq ñu benn yoon a dakkal seenub ànd ak waa Wàllu Sénégal. Ahmed Aïdara ne moom it du dellu gannaaw lu toll ni tarfatal ay ni ci li mu waxoon, mu di na ko gaa yi jiital samp ko nekk ci gannaawam ngir mu laaj toogu gu mag gu pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale. Source aane Birame Souleye Diop mi gaa yi doon wax itam masul nekk ordre du jour. Vox Populi lu ci mën di am daal, sagar moo ngi xeeñ ci diggante Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal, waaye itam ñoom waa Yewwi ci seen biir, ndax naka Barthélémy Dias mer na. Meru politique naka ñaar la, am na si maa mer ci wàllu politique, waaye itam am na ci politique mer mer lu ba far mer mer goo xam ne cinéma da koy jàpp ba faaw. Vox Populi ne merum Barthélémy Dias mi kay xas na tekk te boo moytul bu waxee yuuxu dina jib fun ko foogewul. Bougane Gueye Dany moom li mu foog ca Assemblée nationale la xëy di wax, tax journal L'Info, Grand Place ak Direct News fësal ab nataalam ci seenu xët. Bougane ne li muy xamal député yu bokk ci 14e législature bi moo di ne bu ñu demee ca pencum ndawi réew ma nan fa nekk ndawul askan wi te bañ faa nekkal seen bopp. Mu ni itam bu seen xel di xalaat ñuy nangul président Macky Sall li nu gàntaloon président Abdoulaye Wade. Moom Macky Sall njiitu réewum Pologne moom la gane si. L'As Quotidien li ko tax a jóg bokk na ci hydrocarbures yi réewum Sénégal amee. Le Soleil ne Sénégal ak Pologne kay xaatim nan ab partenariat ba noppi. Pologne lebal réewum Sénégal lu ëpp 60 milliards ci xaalisu CFA. Si du Quotidien moo tax ba bori réew mi diggante 2018 ak 2021 jéggi na dayo. Le Quotidien fi mu toll kay Europe gépp a fobu, lu Sénégal bëgg ci ñoom mooy bañ, ndax nag gars yi pétrole bekk gaz bi am ci réew mi ci lan teg seen bët. Li ñëpp teg seen bët fii ci réew mi moo di dund gi cher na. Tribune yéen kaay ne dund gu cher gi lu jiin njaaga te nguur gi ci boppam ñooy njaak. Libération yéen kaay ne mbënn metti leneen la, ndax gannaaw loraange yim fi def da cee boole yóbbuy bakkan. Journal bi ne diggante 3 fan 5 nit faatu nañ ci courant bu leen ci maas, gannaaw Sadia Diatta, Noa Diatta, Doudou Ndoye, Pape Gueye. Démb itam Fallou Gueye faatu na ca Géejawaay ci mbir mu ni mel, fekkoon nit mu nekk ci wàccaayu safar gi. Chavirement pirogue ba amoon ca Podor itam daanaka yéen kaay yi nu xëyandool xëy na dinu xibaar ne magistrat ba ca nekkoon gis nañ ko. L'Observateur ne Bassirou Ndiaye la tudd, moo nekkoon secrétaire général cour d'appel bu Ziguinchor. Gannaaw 2 fan yuñ ko doon seet ci biir ndox mi, ab néewam lañ mujjee gis.
Ma bismila ci xibaar yi. Hangar bi ñu jagleel way ujjaaj yi mi dalal jamono jile ñi amee feebaru roño di fa dund lu taratar. Leneen moo ñëw yokk ci seeni feebar mooy ñàkk ndox bu metti. Suma lim ak ay BD seeni compte dañu ka bloqué woon, waaye nag saafara am na ci gannaaw ba ci ministère des finances dugalee loxoom. Xibaar bi nag ki ko dëggal di ka jiite Senelec di Pape Mademba Bitèye ma nga woon ca Touba Mbacké. Touba la ñu des wërgu yaram foofee nag ña fa ne ak ña fa war a dem ngir màggal Touba moo soxal kilifa yi. Lu ëpp 100 agent jóge ci ay bërëbu fajukaay yu wuute yegsi nañu fa ngir dooleel personnelu santé bu hôpital Matlaboul Fawzayni. Ci taaba gi nag teg nañ ci 770 million ngir daal fexe ba képp ku fa dem ci faju doo fay dara. Tiitange ca Kédougou, gaynde ga fa newoon daaw dikkaan na fa ca fa ñu wax Massa Massa. Daaw nag ma nga woon ci ab camion, ren moom dafa ñëw ci ab boor yi ab déeg ne fa def lu ko neex diggante Bembu ak.
Maa ngi leen nuyu bu baax.
Di la fay Seydou, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleeg football, tournoi UFOA A de ñi amagul 20 at, demi-finale yi moom tey ci ajuma ji lay am.
Bokk na ci demi-finale yooyu lee Mali mi jongante Gambie 17h30, Mauritanie Sénégal 20h30. Enjeu bi mooy fexe ba am place finale, soo ko defee nga daal di qualifié ci CAN bi di ñëw ci wàllum U20 yi. Moo tax it ñuy xaarandi match yu serré foofule ca Nouakchott, suñu sukkandikoo ci correspondant bu quotidien Record, Aba Diédhiou, ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Demi-finale tournoi U20 bu UFOA A bi nekk di organiser ca Mauritanie, dinañ ko jouer ajuma bi ñu jëmoon si. Mu nekk ñaari match bu ñu war a jouer. Donc première heure, équipe Mali dina jongante ak équipe Gambie. Deuxième heure, Sénégal dina jongante ak Mauritanie, nga xam ne ñoom ñoo équipe boo xam ne moo nekk di dalal compétition bi. Donc mu nekk ñaari demi-finale yi war a neex. Donc suñ ñëwee tey si demi-finale bu xam ne moo ñu concerné, bu war a boole équipe Mauritanie ak équipe Sénégal. Donc demi-finale yi nga xam ne bu war a neex la, parce que tey Sénégal wane na vraiment xarañtam si tournoi bi. Si xale yi Malick Daf yi daal jot neen def parcours bu am solo, ndax gagné neen ñetti match ak ñi def benn match nul. Mu nekk équipe bu tamit buy dugal bii bu bëri. Beneen demi-finale bi bu war a boole équipe Mali ak équipe Gambie, moom tamit dina nekk demi-finale bu war a neex, parce que ñaari équipe yooyu aussi tey mun neen wax ne ay équipe yi xarañ leen si zone UFOA bi, parce que tey Mali, soo xoolee seen poule, ñoom ñoo jël premier, rawee Mauritanie si ay différence de but. Donc Gambie tey aussi mu nekk équipe bu nekk deuxième si poule Sénégal bi aussi, ñu jotoon def tamit parcours bu am solo. Donc dina doon daal match boo xam ne daal dina ibbeeku bu baax pour ñaari équipe yi daal. Et je pense aussi Mali, luñ ko xamee daal, football bi nga xam ne daal la ñuy teg bal bi di koy dawal, nar a daje équipe Gambie bi nga xam ne aussi ñoom seen football ak utiliser seen doole ak boole ci daal tactique.
Aba Diédhiou jàppale ni kon Mauritanie Sénégal, incha Allah 20h30 lay doon demi-finale boobule.
Casa Sports mu ngi waajal bu baax a baax ngir dalal ñii di waa JS Kabylie.
Équipe bu Ziguinchor bi sax tey nee nañu dañuy janoo ak tasatu xibaar yi bu 10h jotee ngir waxtaanee kon match boobu war a dox seen diggante ak équipe bu Algérie. Ñoom nag seen ndorteelu saison dafa métti, ndax ñetti défaite lañ tegale ci seen ñetti match yu mujj ci seen championnat, ba tax na kon seen entraîneur doomu Belgique dañ koo dàq ba fi mu toll nii. Kon ñoom amaguñu entraîneur. Ñu xamal ñu ni kon waa Ligue Pro démb dem nañu seeti équipe bu Casa Sports fële ca Thiès, daal di leen jébbal kon ab dimbal bu toll ci 1 million de francs CFA ngir jàppale leen kon ci match boobu nga xamante ne day dox dimanche seen digganteeg Jeunesse Sportive bu Kabylie bu Algérie.
Ñu waxaat ci résultat yu Europa League.
Europa League bi bokk na ci match yi amoon démb, match bi nga xamante ni Monaco amal na ko dem gagné fële ci kon Pologne 1-0. Crépin Diatta moom ci match boobu kon dafa dugg ci ñaareelu période bi, 57e minute de jeu. Arsenal moom dafa daan ñi di waa Zurich 2-1. Jàppale ni tamit ñi di Real Betis ñoom ñoo daan Helsinki 2-0. Kii di Youssouf Sabaly côté Real Betis kon jéewul, ci banc bi la nekkoon. Stade Rennais moom it dem fekki Larnaca, daan ko 2-1. Roma moom Ludogorets moo ko fekk daan ko 2-1. Seydou Nourou, ñu jeexale ko ak xibaar bi bàyyee ko ci Angleterre ak Graham Potter mi nga xamante ni léegi moom mooy entraîneur bu bees bu Chelsea. Moom mi nga xamante ni moo nekkoon entraîneur bu Brighton, moom la ñu tànn kon ngir mu wuutu Thomas Tuchel mi nekkoon kon entraîneur bu ñoom Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly foofule ca Chelsea.
Jaajëf Youssouf Bodian.
RFM, rajo askan wi.